Dsprod media.com, Dsprod TV, Dsprod USA. Mbokki internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, dañuy dikkateeg yéen li gën a fës yéenekaay yi. Du ñu fàtte mukk nag di nuyu suñu xalif généraux yi, di jël nuyoo di ko teg si loxo Serigne Mountakha Al Bassirou Mbacké, mu teg ko si loxo képp kuy xalif fii si réew mi, di leen ñaanal wér-gu-yaram at gudd fan, ba ku si nekk sa mission maam nga mottali ko si jàmm ak salaam. Waaye du ñu fàtte mukk kilifa aada yi, ñoom it di leen ñaanal saa su ne rek, comme ni ñu ko daan defee rek. Dañuy dugg biir palais di nuyu son excellence le président de la république, monsieur Macky Sall, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Comme ni ma ko daan waxee samay wax rek, réew bu ñu bëggee mu am jàmm, dañuy ñaanal njiitu réew mi jàmm, ndax bu nekkee safaan rek, réew mi nekk safaan, ndax suñu lépp rek si loxoom boobee lañ ko teg, gannaaw ba ko suñu borom dogalee ñu tàbb ko. Si loolee nag damay nuyu, waaye du ma fàtte mukk ñi nga xamee ne ñoom la Yàlla wàccee nattu seen kaw, ñu tëdd si hôpitaux yi, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala fëgg seeni bopp ba ku si nekk nga mun a dellu sa njaboot, waaye Yàlla may la wér-gu-yaram. Waaye duñu jógee foofu nag te duñu dem mukk ñi nga xamee ne ñoom la caabi féete ginnaaw, muy mbokk prisonniers yi ak prisonnières yi, ka nekk fa nga nekk, Yàlla suñu borom teg na loxo dina la natt boobee, ñoom it ku si nekk dellu sa yitte si jàmm ak salaam. Si jamono joojee nag, ku nekk fa nga nekk yaa xam fam la fekk, muy mim réew am bitim réew, Xaadim Njaay si kàddu gi di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li si gën a fës bokk na si groupe Maabo. Maabo nag, ku ko wax sa xel dem si Mia ak Abdou. Coow léeg-léeg jamono ji yëpp ñoom ñoo ko ngànkoon, gannaaw bi ñu ne ab tas am na seen diggante, te dara waralu ko lu dul Abdou da ka daan dóor ba dóor boobee sax. Bi si mujj mooy bi nga xamee ne tàggu na ko ngir day dem marché, mu jàpp ne dañ koo dóor bay bëgg a dee, waaye dagg saagamam lépp, jël xaalisam tasaaroo ko. Moom Mia nag dafa dem këram wax ko yaayam, yaayam nag gaare ab oto fële sa kër Abdou ngir jël lépp loo xamee ne ab bagage la bu Mia moom, yóbbu ko fële sa Sicap Mbao bi nga xamee ne famille am fa la ñu dëkk, ngir tas boobu lay sëy. Waaye nag mu mel ne ab saafara jot na see am. Suñu borom bi nga xamee ne dara tëwu ko nag, def na li gën seen diggante. Li gën mooy dellu si waat am na, ginnaaw bi nga xamee ne moom Jibi Jum mi ngi doon andi ay leeral si ki nga xamee ne mooy Tange Tandian. Jibi Jum taxawat Abdou, Abdou di jëkkëru Mia. Jibi di ko xamal ay baat, mooy Tange, kii di Abdou dóorul Mia, waaye dafa xëcc saagam bi rek ba saag bi dagg. Cooloolee moo andi seen diggante ba lii am si. Waaye nag mu mel ni keneen da see dugg dugal loxo, moo Cheikh Alassane Sène nag, ñëpp ràññee ko si xujja politique bi. Moom nag si jëmm boppam moo woo kii di Mia ak Abdou, waxtaan bi seen diggante jàmm am sa. Ginnaaw ba fa jàmm amee nag, moom Cheikh Alassane Sène dafa yëkkati ab somme bu toll si 100 000, 500 000, jox leen ko ne damaa bëgg ngeen wayal ma yonent bi. Si loolee nag, ki nga xam ne mooy Mia ak Abdou way nañu yonent bi ba mu neex, ndax kookee nag di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, neex a way, macha Allah, borom barrière or bi, ki gën, ki nga xam ne Yàlla suñu borom a ko tànn, mu doon gën si mbindeef, gën ma gën keneen ku dul man, moom la ñu way nag. Waaye ginnaaw ba ñu woyee way boobee ba yóbbu ko ki nga xam ne mooy Cheikh Alassane Sène, way bi neex lool ba soxna Cheikh Alassane Sène yëkkati 3 millions, 3 millions ci suñu koppar, jagle leen ko, mayale leen ko. Si jamono joojee nag, Mia ak Abdou ñi ngi waajal benn vidéo si way boobee nga xam ne woy nañu ko kii di yaa Rasulullaay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moo leen ko digtal nag, wax leen ko, muy Cheikh Alassane Sène. Kon mu ñu gën lu ñuy jàpp rek mooy kii di groupe Mabo di Abdou ak Mia, Yàlla suñu borom bi dara tëwul nag jubóole na leen, maanaam delluwaat nañ leen ba ñu ngi yeggali seeni activité, ba ñu ngi waajal benn morceau bu bees tu tabbee ko ki nga xamee ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen nouvelle bu ñu amoon sànq te yàggul dara, muy Ndeye Aïda Ndiaye, ab tiktokeuse bu ñëpp ràññee fii si réseaux sociaux yi. Moom nag dafa génn àdduna ginnaaw bi nga xamee ne amaloon na ak benn séquence théâtre moo ki nga xamee ne mooy Diop Fall Mbëkk numéro 2. Moom nag, ki nga xamee ne mooy Aïda Ndiaye da doon sensibiliser, waaye tamit di lancer alerte ngir nguur gi ak sax sénégalais yi ñu jàppale ñi nga xamee ne dañoo jot ñàkk seen xel, ndax rôle boobee la joué. Rôle bi mu joué nag mooy bi nga xamee ne dafa mel ni ku ñàkk xelam, waaye loolee da ko joué juste pour jàppale ñi nga xamee ne tey ñi ngi si mbedd bi, amuñu mbokk, amuñu kenn koo xam ne ñi ngi leen di lijjanti, di leen toppatoo. Bu ñu añee xamuñu, bu ñu reeree xamuñu, bu ñu ndekkee xamuñu, bu ñu feebaree it xamuñu. Mooy ñi nga xamee ne tàggoo nañ seen sago te dara du leneen lu dul nattu Yàlla boo xamee ne wàcc na seen kaw. Alerte boobu nag la doon lancé ci théâtre boobee nga xam ne def na ko ak Diop Fall Mbëkk. Moom nag, ki nga xam ne mooy Ndeye Aïda Ndiaye, Yàlla suñu borom moom na ko tey jiile, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram, fa mu nekk jëm fa dàkkal ko fi mu jóge.